Asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 19h30 jot na, xibaaru timis yi bokk na ci ponk yi gën a fës: ab jéye bu xewee fële ca Yëmbal Noor fii ci Ndakaaru, benn yarkatu ginaar la ñu rendi. Ñu dëkk ca quartier boobule di àllu Baye Ñaax nee nañ am na lu leen jaaxal ndax ñàkkum kaaraange. Am na ñetti magasin yu ñu dajji ci bés yi le weesu. Njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, dina amal visite officielle bu njëkk ci biti réew fële ca Mauritanie. Ab tànneef boo xam ne ci wàllum koom lañ koy gën a séentu ak exploitation gaz bi soreetul, bu ñu sukkandikoo ci benn professeur d'université ca Ndar. Moom ñi yëngatu ci wàllum napp gi bëri na li ñuy xaar ci visite boobu, lu ci mel ni accord de pêche yi, waaye itam ay gaal yu bëri yoo xam ne kilifa yu Mauritanie dañ leen a teg loxo. Tey jilee yemook 17 ci weeru avril, ñu ngi màggal bés bi ñu jagleel hémophilie, muy benn jàngoro boo xam ne ci deret lay jàpp, deret yi nanguwut a way. Ca diwaanu Ndar, ñi amee jàngoro bi, li ñu bëgg mooy ñëpp mën a jot ci paj mi. Ca Touba moom, li ñuy sàkk mooy ñu tabax benn centre de traitement ndax dañuy am ay jafe-jafe ngir ñëw ba Ndakaaru ngir mën a faju. Leneen itam ci xibaar yi, hôpital Albert Royer fii ci Ndakaaru am na benn système de pointage ñu jaarale ko ci empreinte digitale ngir mën a xeex rek ñi nga xam ne dañuy toog seen kër, duñu xëy liggéey si, waaye tamit ñu mën a wàccoo ak horaire de travail yi. Loolee ab test la, maanaam dañuy xool te kilifa yi bëgg nañu yaatal ko ci administration bi yëpp. Loolee tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Mbokk yi, ginnaaw bañ leen nuyoo ba noppi, xibaar yi dañ koy dooree ak jëye mbir mu tiis bu xew fële ca Yëmbal Noor, ci benn quartier bu ñu naan àllu Baay Ñaax. Foofu nag benn waay, ab yarkatu ginaar la ñu fekk ca këram, ñu rendi ko mu ñàkk bakkanam. Ñu dëkkee foofu nag am lu leen metti torop, jaaxle itam ndax dañoo gis ne ñàkkum kaaraange gi dafa tar. Ci bés yi la weesu am na ñetti magasin yu ñu dajji foofule. Dañuy déglu ay seede yu tukkee ci Jibi Diop ci micro Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Waaw, ñun dañoo togg ay côté timis rek, ñëpp mbàbbeeku, ñu ne am na kuñ fi rey ci këram. Ñu ñëw fekk Pape la, te Pape mi nga xamante ni xale bu ndaw la, jënd kër gi, def fi poulailler, jënd ay ginaar tab qualité bi ñu bëri fii moo leen jox ay ginaar. Ah, mu def lépp di investir, mais ay nit yi nga xamante ni kenn xamul ñii lan moo ne seen bopp yi, fekk ko ci biir këram. Ku ñu léegi nit ñi bu ñu demee ba fekk la sa biir kër di la rey, mais xanaa ñuy dox ci mbedd mi kenn du leen bàyyi. Démb ci ay côté timis la ñëpp ñëw mbàbbeeku, gis fi affaire bi. Police comico bi ñëw na, wax dëgg Yàlla def liggéeyam, ak police scientifique bi ñëw nañ fii, sapeur yi ñëw nañu. Affaire bi mu ngi ci enquête, xëy na incha Allahu rabbi fii ak ci kanam dinañ ci am lu ñu leer. Mais insécurité bi nga xamante ni ñun ñu fi dëkk gis nañ ko, mooy état bi, wax dëgg Yàlla, nañ ñu bàyyi xel, nañ ñu bàyyi xel, parce que fii ay jigéen yuy jóg fajar di daanu seen doole ñoo fi jaar. Te ñii nga xamante ni tey ñu ngi def ñaawteef fii, ah, ñii xam nga ni ki dugg ci biir kër def lii kooku. Te démb ci guddi waat ci guddi gi ñëw nañu dajji fi ñetti magasin ci biir ci kaw tali bi, ñetti magasin. Nii may wax ak yow, ñi moom magasin ñu ngi ci police bi foo di déclarer, def déclaration. Fu ñu jëm? Fan la ñu jëm? Léegi nag lenn moo mën a am, ñun fii lañ dëkk, fii mooy suñu lépp, te du ñu bàyyi nag ay nit di ñëw di faat suñu ndaw yi, di faat suñu mag ñi, ñu koy xoolee noonu. Nañu ñëw ñu xool nan la ñuy fexee ba insécurité bi fi nekk. Xoolal lamp yi, xoolal porte lampe yaa ngi amul lampe, amul dara, te fu lëndëm fu ne fa la saay-saay di làqatu. Ñu fi ëpp ay jigéen lañ. Nañu xoolaat bu baax dëkk bi, insécurité bi nañ ciy jóg, parce que civil mënul lijjanti moroomu civilam.
Ñu dem fële ca bët sàllumu réew mi ak poste douane bu Tanaf ci région bu Sédhiou. Ñoom teg nañu loxo faux billet bu takkoo takku. Xayma gi wala ci wàllum koppar mi ngi toll ci 5 milliards ci sunu xaalis. Faux billet yooyu lee am na ci dollar américain, am na ci euro, waaye tamit franc CFA. Am na ñeenti nit yoo xam ne ñoo yoroon faux billet yooyu lee, teg nañ leen loxo ci benn auberge bu nekk foofu le ca Goudomp. Ñaar ñi fii ci réew mi lañ cosaanoo. Leeral yi ak Bakary Konté.
Saisie bi nag, poste des douanes bu Tanaff ñoom nag ñoo ko amal foofu nag. Digganteem ak Guinée Bissau sorantewul, ñu ngi bokk ci département bu Goudomp. Ay billets noirs la ñuy jàpp, maanaam ay billets yu ñuul yoo xamante ne ay coupure dollar la, euro ak franc CFA. 4 millions lañ jël daal koy dagg def ko coupure de 50, 10 ak 200 dollars, jël yeneen 4 millions def ko ay coupure bu 500, 200 ak 100 euros, jël 200 millions nag def ko ci franc CFA. Loolu nag boo ko xaymaa lépp dem na ba 5 milliards ci suñu xaalis.
Saisie boobu noonu dafay intervenir après saisie cocaïne bu ñu defoon à Mpack ak saisie billet noir yi ñu jàppoon foofu noonu tamit à Tanaf. Donc loolu dafay wone détermination agent yi nekk ci direction régionale sud moo xam ne moom moo correspond ci Casamance naturel, kii suñu combat boo xam ne dañ koy def kii lu ñuy tuddee criminalité transnationale organisée.
Trafiquants yi nag ñoom ñeent lañu, jot nañ leen jàpp, ñaar sénégalais ak ñaar nationalité étrangère.
Faux monnayage bi mooy lu mel ni xaalis bu bon boobu noonu, buñ ko dugalee dafay am ay répercussions ci fonctionnement institution financière yi. Ki répercussions yooyu noonu, loolu dafay wàññi valeur xaalis bu baax bi, te buy wàññi valeur xaalis bu baax bi dafay yokk prix denrées yi. Donc bu yokkee prix denrées yi dafay impacter nécessairement consommateur bi.
Administration des douanes di ne dinañ taxaw tem xeex lépp loo xamante ne nekk na criminalité financière, ndaxte ñu ne loolu day suuxal suñu économie.
Jërëjëf Bakary Konté. Président de la République Bassirou Diomaye Faye, visite officielle am bu njëkk ci biti réew mi ngi ko nar a amal fële ca Mauritanie ëllëg incha Allah lay nar a dem foofu ca Nouakchott ngir dalal, ngir bokk daje ak naataangoom bi di Mohamed Ould El Ghazouani. Tànneef boobu nag ci République islamique bu Mauritanie nekkul ci neen, bu ñu sukkandikoo ci ab enseignant chercheur ci département d'histoire bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Abderrahmane Gaydé. Nee na li ñu bëgg mooy gën a dëgëral lëkkaloo bi ci wàllum koom, rawatina ci jamono ji ñuy waajal exploitation gaz bi ci GTA di Grande Tortue Ahmeyim. Fatima Touré, Amadou Ba reportage.
Mauritanie nekk destination bu njëkk bu officiel bu jéggi suñuy frontière bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nara def gannaaw bañ ko tabbee ci bopp réew mi. Nekk benn choix boo xam ne nag dafa légitime bu fekkee nag dafa nekk ci plan économique waaye social, bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ni enseignant chercheur la ci département histoire bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Am nañu économie bu nekk suñu diggante, gaz ak pétrole. Donc war na dem foofu pour waxtaan, parce que ku bees la, waxtaan waxtaan ci lu mu fekk et puis xool ci lu mu fekk li, est-ce que loolu arrangé na ñaari peuple yi pour mu gën a ko dëgëral, xóotal suñu wax seen waxtaan diggante ñaari peuple yi, parce que xam nañu yenn saa yi day am ay jafe-jafe ñu nekk seen diggante.
Enjeu yi nag bëri na bu ñu sukkandikoo ci kàddu professeur histoire bi. Tey nag ñaari dëkk yi dañoo bokk lu ñu naan ay ressources naturelles lu mel ni gaz ak pétrole.
Ñu xam ni suñu liggéeyandiwul dara du sotti, parce que et puis tamit suñu gérer dëggantaan suñu gaz ak suñu pétrole ñun ñaar, dinañu mun a sàmm suñu environnement et puis dëgëral tamit suñu économie, puisque économie Sénégal su dëgërul, Mauritanie dañ koy sentir, puisque CFA devise la ci Mauritanie ba léegi. Ñu gën a dëgër, c'est-à-dire ñeneen du ci rax pour ñu indil ñu ay jafe-jafe.
Waaye tamit leneen daat ci yokku mooy ni régime bi ñoom dañoo mës a woote lu ñu naan unité africaine, maanaam lëkkaloo réewu Afrique yi. Lii nag dina gën a dëgëral di relation Sénégal ak yeneen pays yi nga xam ni ñoo ko wër.
Duo bi Diomaye ak Sonko am nañu influence bu rëy ci Afrique, asama Mauritanie. Am na sax benn groupe bu ñu créé foofu bu nuroo ak lu topp seen exemple. Ay jeunes lañu, ñu am idée yooyu yu bees, beesal idée ñu sunu mag yi ñu xamoon, def ko ci beneen anam mu mun a jur relation yu gën a dëgër diggante peuple africain yi.
Ñu fàttali ni Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi koy xaar ci Nouakchott ci jeudi bi.
Ca Guet Ndar la ñuy xaar tamit ci visite boobule bari na ñi yëngatu ci wàllum napp gi dañoo bëgg accord de pêche yi diggante ñaari réew yi te muy faral di indi coow ñu lijjanti ko ci ni mu gën a gaawee. Teg ci bëri na seeni gaal yu ñu ne kilifa yu Mauritanie tee nañ leen diggante Nouakchott, Ndiago dem sax ba Nouadhibou. Reportage Ousseynou Diop ca Ndar.
Njëkk bi nga xamante ni président Diomaye Diakhar Faye dina ko amal ca Mauritanie fii ci diwaanu Ndar Géej nag, yaakaar bu mucc ayib la ci ñi nga xamante ni ñooy nappkat yi am. Vieux Mor Dieye moom li mu xamle mooy accord de pêche yi bokk na ci li nga xamante ni tey jile war nañ ko xoolaat bu baax a baax.
Mooy suñu diggante ñun ñi nga xam ne ñooy moolu Guet Ndar di liggéey Mauritanie, problème licence de pêche yi nga xam ni ñoo ngi ko seq ak Mauritanie. Moo xam nag licence yu mag yi ñoo ngi dox mu licence fi la tournée, waaye bëgg nañu encore ñu am licence su ay gaalu ndaw yoo xam tamit dañuy dem ak di dikk. Contrat yi ñuy amee di ko liggéeyante ñoom tamit mu jëm saytu contrat yooyu.
Ñoom nappkat yi jàpp ni jafe-jafe yu bare day am ci diggante Sénégal ak Mauritanie, te li koy waral mooy ñàkk déggoo. Ami Diop ak ki nga xamante ni mooy Seydou Niang, ñoom gis-gis bi ñu ci am mooy kon ñaari président yi war nañ ci waxtaan ngir jafe-jafe yu ni mel ñu mën ko dëddu.
Da ngaa dem ba ñëw doo am dara, wala nga am 15 fan ñi noo lay yóbbu wala xaalis pour nga mën def sa fay baa nga man fay bor nga fa nekk, te loolu métti na.
Ñëpp benn lañu, mu def ci xéewal gu bu baax, jàppale ñu, jàppale tamit mool yi, surtout mool yi. Mool yi sonn nañu. Président Diomaye daal, li ñu lay ñaan mooy boo demee Mauritanie, doo mën a waxtaan ak moom rek, mool yi, wàllu mool yi nañ ci jiitu.
Ñoom nappkat yi ci seen i gis-gis, lu bari ci seen i gaal yi ñu ngi ko téye ci diggante Ndiago, Nouakchott ak Nouadhibou. Ñu ni kon président bu bees bi war na waxtaan ak ki nga xamante ni mooy président bu Mauritanie ngir gaal yooyu ñu mën ko delluwaat seen i borom.
Gaal yi nga xam ni jàpp nañ leen si diggante Nouadhibou ak Nouakchott ak Ndiago, mu nekk ay junne junne gaal, ñu koy xaar mu ñaanal nu ba ñu jël matériel yooyu delloo ko si seen ay borom.
Visite bu njëkk bi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina ko amal ca Mauritanie fii ci diwaanu Ndar, ñu ci bari dañ ci am yaakaar. Ñoom mool yi sax ñu ngi gis ni bu fekkee ni lañ ñu war a waxtaanee waxtaanee nañ ko, nappa gi dina gën a mën a soqalikuwaat.
Ñu des ca Ndar ak tey jile muy bés bi ñu jagleel jàngoro bi ñu naan hémophilie, muy ay jafe-jafe ci wàllum deret mi bañ a way. Ñu nekk foofu ca Ndar, ñoom li ñu bëgg mooy ñu gën a yombal paj bi, lu ci mel ni wàllum injection. Loolu sax la ñu tànn ngir ab thème ren jile ngir mën a ñëpp mën a jot kon ci paj moomu le. Cheikhou Camara moom moo jiite cellule régionale bu Ndar ci ñi amee jàngoro hémophilie. Dañ koy déglu ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop.
Boo amee feebar bi ñuy wax hémophilie, mooy feebar moo xamante ne sa deret dafay jafe pour mu woy. Boo daggee rek dafay nàcc di nàcc. Tant que piqûre la loo xamante ne moom la ñuy wax facteur 8 wala facteur 9, deret bi du arrêté. Si gën a problème moo di ne aujourd'hui dañuy plaider pour que ku feebar balaa simili yi si topp ñu war a mën a piqûre faj, ndax loo xamante ne day nàcc, hémorragie, sa bakkan xaj na ci, sa àdduna si mën na si yàqu, parce que bu la dalee ñaar dootoo dem école di jàngi, tax doo mën a toog. Bi taxaw bi nag si ñetti pàcc la. Ñu góorgóorlu ba li nga xamante ne mooy facteurs yi ñu disponible, bu disponible ñu am fu ñu koy denc si chambre froide bi, waaye fi ñu koy denc foofu tamit ñu am fa koo xamante ni bis boo ñëwee buñ la xoolee bind la ordonnance, ñu daal di la piqûre, nga daal di mën a dem. Waaye bu dee dañ la koy defal fii, nga war a dox benn 2 kilomètres demaat foofu jëli ko, delluwaat di wër koo xamante ne moo la koy piqûre, diggante boobu nekk xaj na si. Loolu daal moo waral bis bi tey ñu wax ni accès donc équitable pour les troubles donc de la coagulation.
Facteur yooyu mu tudd muy ay injection, ñu nekk fële ca Diourbel, ñoom itamit dañoo bëgg ñu gën cee mën a jot mu yaatu. Leneen mooy ñu tabax benn centre de traitement ci diwaan bu Touba, ndax ñi amee jàngoro hémophilie dañuy am ay jafe-jafe ngir ñëw ba Ndakaaru ngir mën a faju. Dañ ciy déglu kenn ci ñoom ci micro Talla Samb.
Hémophilie nag mooy feebaru nàcc-nàcc bi ñuy wax. Képp ku am hémophilie rek, sa deret du way, boo daggee day nàcc te du arrêté. Loolu moo ñu sa dajale tey pour ñu féete journée mondiale bi comme ñeneen dëkk yi nuñ koy féetee. Touba dañ ko tànn parce que suñu yaakaar fi la nekk. Dañoo yaakaar ne Sëñ Mountakha bu ñu déggee ak autorités yi fi ne dinañu mën a jàppale ci luñ bëgg, ndax dañuy bëggoon bu fekkee ne mën nañoo dimbale ci beneen centre bu seconde Dakar pour paj mi, dinañu arrangé ah centre boo xam ne en même temps day nekk centre, nekk maison d'hémophile pour ñoom, parce que su xale yi am hémophile ñoom mënuñu liggéey comme ñeneen morom seen du liggéey bu ñëw ñu liggéey ko. Te xëy na centre boobu bu amee mën lañ leen fa former formation boo xam ne day méngoog seen mën-mën. Te tamit ku daggati fii, au lieu ngay dem ba Dakar, fii ngay yem faju fi, ndax des fois mën ngaa daggee fii war a dem ba Dakar, te boo amul moyen jëlal sa bopp sa oto, finalement yow fi ngay toog da ngay taq ba taqal ñi nga ànd. D'après suñu prestataires yi nekk Dakar, nee nañ 400 dossiers ñu ngi ci kaw taabal ji ñoo xam ne ay hémophile lañ. Ba tax na dañuy naan suñu président de la République Bassirou Faye mu jàppale ñu ci ay facteurs yoo xamante ne Dinañ ci mën a faju, mu wutal ñu ay facteurs yu mot yoo xam ne dinañ ci mën a faju, ndax d'après li ñu wax, nee na facteurs yi fiy ñëw léegi dafa néew, maanaam ñi ko soxla ñoo ëpp li liy ñëw.
Ngeen doon déglu soxna Juma Seen, nekk secrétaire général cellule ñi amee jàngoro hémophilie foofu la ca Diourbel. Fii ci Ndakaaru, ci hôpital Albert Royer, ñu ngi fay testé système pointage biométrique ak empreinte, système empreinte digitale, maanaam da ngay ñëw teg sa baaraam ngir ñu mën a xam ban waxtu nga ñëw ak ban waxtu nga dem. Loolee liñ ci namm mooy fexe ba xeex ñiy toog seen kër di daw liggéey wala sax di wàññi waxtu yi ñu war a liggéey. Ñoom kilifa yi dañoo jàpp ni système bu ni mel dañ koy testé te buñ ci noppee dinañ ko yaatal ci administration bi yëpp. Reportage Maymouna Ndiaye.
Ab jumtuwaay bu yees ànd ak xarala yu yees yi ñu teg ko ci buntu hôpital bu xale yi Albert Royer. Lii nag léeg-léeg ci téléphone lay gën di nekk. Dispositif bu bees boo xam ni moom mooy xayma dugg beeg génn bi ci biir hôpital bi.
Comme ni ko règlement intérieur bi waxee, normalement le service des ressources humaines dafa war a procéder au pointage du personnel. Kenn ku nekk heure bi ngay dugg ci hôpital bi liggéey si ak heure bi ngay génn.
Mouvement liggéeykat yi lu ci bari nag 7 waxtu ci suba lañ ko fiy teg. Ñu ëpp ci liggéeykat yi 8 heures jàpp 16 heures dafay xool seen dugg ak seen génn.
L'hôpital day liggéey 24 heures sur 24, donc day liggéey à feu continu. Heure yi ñuy wàcc ak heure yi ñuy dugg duñ doon benn, mais nañ xam ni ci buntu hôpital bi heure bu ñu xëyee, incha Allah, à partir de 7 heures ñiy pointé personnel ña nga fa, bu ñu ñëwee yore seen carte daal di badger daal di dugg.
Waa direction béréb bi di ci ñaax sax personnel bi nan lañ koy jëfandikoo, nan lañuy tegee carte gi ak lan mooy soloom.
Bu ñu duggee ci suba gi nañ fa fekk dispositif bi, mais bu ñuy wàcc au niveau de l'accueil nañ fekk benn dispositif boo xam ne nañ mën a badger daal di ñibbi wala dinañ mën a badger foofu daal di dugg. Donc ñuy ñaan nag personnel bi yëpp ñu jël seen carte, mais aussi ñu respecter disposition yi nga xam ne administration moom la fi teg.
Ñoom ñu ne ñu ngi ci phase test, wante nekk na tëralinu direction bi daal di koy def tey ji mu war a nekk exemple ci service yu bari.
Jërëjëf Maymouna Ndiaye. Ñu wax ci coowal suuf li am ca Njéemaan, nekk ci commune bu Nguéniène, département bu Mbour. Ñi nekk ci village boobule nanguwuñu lu toll ci 35 hectare ci seeni suuf ñu bëgg koo jox ab promoteur privé. Nee nañ yëf yi daal mi ngi bawoo ci jamono ji nga xam ne ñoom dañoo jël benn pàcc ci suuf soo suñu abal ko ab kilifa diine, Serigne Mansour Baro, te mu génn àdduna. Ginnaaw loolu nag dañoo jàpp ni njabootam ànd ceeg yenn kilifa yu nekk foofu ñoom ñoo jël suuf si jox ko ab promoteur privé. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye teewee nañu conférence de presse ñi yeewoo foofu le ca Njéemaan. Jafe-jafe ci élément boobule du ñàkk, kon dinañ ci ànd ak yéen ci yeneen jotaayu xibaar. Ki nga xam ne moom lañ ci joxoñ baaram tuuma, moom ci boppam itam indi na ci ay leeral. Ñu dem ba ci commune bu Ngandiouf, arrondissement Niakhène, ci département bu Tivaouane, région de Thiès la. Foofule ak phosphate bi nga xam ne moo fa feeñ ak liggéey bi war a door, door na ba noppi sax, waaye askan bi nga xam ne dafa jur ay loraange ci ñoom, ñoom dañoo bloqué liggéey bi ndax dañoo bëgg seeni ndàmpaay ñu fay leen ko ba mu mot sëkk ak diwaan yi ñu ne foofu lañ leen di yóbbu ndax dañ leen toxal. Cheikh Anta Diop ak Seylatir dem nañu wax ak ñoom, reportage.
Ngasama, Mbégal jàpp dal ngeer ngëti ngaraaf, ñoom ñëpp de ñoo ñëw taxaw ci biir chantier bi fii ñuy génne phosphate bi. Nee nañ de fii la ñu dëkkoon, waaye dañ leen fee toxal, jële leen seeni kër, jël seeni tool, waaye ci ay jafe-jafe yu metti la ñu nekk, ndaxte li ñu diggante woon ak ñoom de nee nañ defuñu ci dara.
Société bi li mu diggee ak askan wi bi mu leen fi jëlee ci tële la leen fi jëlee, ànd ak ñoom ci tële, gunge leen fële. Ñu taxaw au niveau de la commune de Ngandiouf, ñu réunion, sous-préfet bi jël kaddu daal di ni ku quitté tey ñu accompagner la ak segu 3 millions. Depuis 4 mois loolu amul. Kon ñun ñoo ngi interpellé directement le nouveau président Bassirou Diomaye Faye. Xam ne baykat li ñu dundee moom daal lañ ci yaakaar ginnaaw Yàlla mu ñëw teqale ñu ci duma yi ñuy duma. Société Cefos bi rey na nit ñi, ànd koog autorités yi fi nekk.
Imam Mor Fall mi de nee na lii ñu leen teg de metti na lool ba tax ñu ciy yuuxu wàllu.
Suuf si bokk ci suuf si gën a nongu ca suuf si nag domaine national la. Domaine national nag national bee ko moom te waa Ngasama fi jëkk Cefos nag.
Ca Cefos gii dañuy wut xaalis rek, ña nga fa fekk da ngaa war a wax ñoom, maanaam mu doon gagnant gagnant.
Chef de village bu Bayax Pël nee na bi ñu leen fi toxalee yóbbu leen ci fu sori, Kébémer lañ leen yóbbu, waaye foofu ñu leen dalal de du dara lu ñu fa def.
Ndax jël nañ suñu suuf te amuñu fu ñu sàmm, amuñu fu ñu bay, kon kan ëpp nu jafe-jafe. Ba nu demee léegi joxaguñu xaalis.
Borki démb rek chef de village bi muul ya ma def buntu këram, bi ñu fa ñëwee jaan lañ fa fekk ci guddi.
Jamono yi nag askan wi ñoom ñëpp ñu ngi ci biir chantier bi fii ñuy génnee phosphate bi. Nee nañ du ñu bouger benn mètre, ba tax na quatre pilares yi, damper yi nga xamante ni ñoo doon liggéey ci bërëb bi, lépp la ñu téye di xaare ne nag sous préfet bu arrondissement bu Niakhène addu ci.
Ñu delluwaat ci coowal suuf li ca Njéemaan ci commune bu Nguéniène, département bu Mbour. Ñoom waa village ba bañ ñu exploité lu toll ci 35 hectare ci seen suuf. Benn promoteur privé lañ ko jox. Nee nañ yëf yi mi ngi tàmbali ci jamono bi ñu jëloon lenn ci suuf soosule ñu abal ko ab kilifa diine, Serigne Mansour Baro. Ginnaaw ba mu dëddoo àdduna nag, ñu ne njabootam ànd ci ak kilifa yi nekk foofu, ñoom ñoo bëgg a jël suuf soosu jox ko ab promoteur privé. Ñu doon amal ab conférence de presse ci teewaayu Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Dem nañ gis chef du village, waxtaan na ak ñoom. Dem nañ gis maire.
Askanu Njéemaan ñoom ñoo dajalikoo ci dal, waaye yore ay morso yu xonq ngir naqar lu ñu ne seen suuf si li nga xamante ne dañ ko foqar ni ci seeni loxo. Benn promoteur privé moom moo koy bay jamono jile.
Mansour Baro nga xam ne dafa ñëwoon fii ak taalubeem pour dëkk Njéemaan, ñu àll ko benn superficie pour mu béy dundal taalubeem. Bu mu fi ñëwee, àll nañ ko benn superficie. Bu fi ñëwee, toog na ak taalubeem, béy na ba un certain temps, mu dem delluwaat, toog bu na 30 at mu ñëwaat. Bu fi ñëwaatee nag, au lieu mu jël suuf bi continuer ci objectif bi nga xam ne moom lañ ko joxoon suuf bi, mu ne det ut fee benn promoteur am bi nga xam ne da koy luye suuf bi di am ci xaalis, promoteur bi di ko exploité. Bu ñu waa Njéemaan dañoo toog benn jour ñu gis ay bulldozer travaux am jël espace bi nga xam ne moom la 35 hectares ak leneen yëpp, ne 50 hectares la fi amoon te dina ko exploiter par la force.
Réeroo bi le nag ci wàllub suuf dox ci seen digg ak waa kër kilifa diine yi li sant Baro nekkee file ci Mbuur. Ñoom nag ñu bëgg ci ab saafara, looloo waral ba ñu ci woo njiitu réew bu yees bi di Bassirou Diomaye Faye.
Moom en tant que promoteur mu ne suuf bi dañ ko kaa luye, moom amul lenn li nga xam ne pare na pour jox ko waa Njéemaan, te ñun waa Njéemaan d'accord ñu ci loolu. Ñoo ngi interpellé le président de la République bi nga xam ne avant mu yéeg sax moo ngi doon xeex suufu Ndingler. Ñu ne ko ñun waa Njéemaan problème suuf lañ am. Ñoo ngi koy interpellé passant par son premier ministre Ousmane Sonko.
Ca wet ga askanu Njéemaan ni itam am nañu jafe-jafe jëm ci wàllub ndox ak courant.
1000 habitants ñoo fi yeewoo. Fan yee passé bu élection yi di waaj a ñëw, gis nañ fi ñu sampal ñu ay poto, takkal ñu ay fil. Poto yu ñu samp ak fil yooyu encore dara takkagul.
Ama Sekk laa tudd. Ngeen ni ma mel dama yenu ba gàtt.
Waa Njéemaan nag ne buñ leen tànkamloo dinañu wàccaat, waaye bile yoon dañ koy gën a yaatal ci commune Nguéniène bi yëpp ngir daal di naqarlu li nga xamante ne jaay doole lañu ko jàppee.
Promoteur bi ñuy joxoñ baaraam tuuma moom nag indi na ci ay tontu. Balla Dramé lay wuyoo, nee na yor na bépp këyit boo xam ne moom moo koy jox sañ-sañ muy jëfandikoo suuf yooyu le. Ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dieng.
Bon, man li ma jàpp mooy population bi, man awma jafe-jafe ak moom. Man j'ai une très bonne relation avec waa population bi. Pour man dafa am problème communication. Woo naa leen nag plusieurs fois, wax leen kale ñu waxtaan, ñu essayer trouver solution. Ku may woo nag, mun ma woo kenn ku du jaar si borom dëkk bi mooy yaaku. Mun ma woo kenn aussi te jaaruma si conseil municipal yi muy ñoom jaanaab. Woo naa leen ne kaay ñu waxtaan, ñu xool lan li ngeen bëgg, ñu xool nu ñu ko waxtaanee. Te ñoom pour man ils n'ont pas l'information. Xalaatuma ñëw jógee Géejawaay ñëw fii di exploiter tout suuf soo xam ne joxuñu ma autorisation bi, aw ma sax sañ-sañ bi. D'accord, su ma ko exploité parce que dama am autorisation te liñ ma jox aussi moom laa exploité foofu noonu. Zone boobu 35 hectares nañ ma fa jox. C'est incha Allah exploité naa 20 yi si kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala. Année prochaine dina exploité 15 yi. Am naa ñaari délibération yoo xam ne préfet si boobu moo ko joxe te war naa leen ko yéen journalistes yi ngeen teg seen bët. Kii xamante ni moo fi nekk xale fi mu jox ñu suuf si. Li am solo mooy jox na ma autorisation ma liggéey. Li am solo laaj na wax ay kayit, jox na ma ay kayit na ma liggéeyal. Li am solo autorisé na ma liggéey pour lu mu déedéet 10 at. Donc loolu mu am solo. Léegi man tey jii population ñu ne Balla yow amoo kayit, d'accord, moo nañ am droit si man, mais man fay naa impôt domaine, fay naa eaux et forêt, fay naa également ba ñu ba lépp luy xamante ni sañ-sañ la pour nga mën a jot kayit jot naa ko. Donc war nañ mën exploiter. Xam nga tey jii nii lépp man non kayit mu ngi si man parce que marabout bi aw ma réew ak moom, aw ma réew aussi ak chef de village bi, aw ma réew ak préfet, aw ma réew kenn. Képp koo xamante ne maa ngi liggéey, man lii bu yoon wane du wax dama koy def.
Mais nag en tant que population, su amul information, mais da ngay uti information bi moo gën.
Ñu jeexalee ak mbirum Yavuz Selim, nekk ab groupe scolaire, xam ngeen ko ak jafe-jafe yi ñu fi amoon. Kii di président conseil d'administration bi di Madiambal Diagne, moom nag xamal na ni am na benn lettre bu mu bind démb jagleel ko président de la République Bassirou Diomaye Faye, ngir nee na mu jooyanti injustice bi nga xam ne ñoom dund nañ ko ak ni ñu tëjee groupe scolaire boobule. Ci atum 2017 la état bu Sénégal, xam ngeen ni, jëloon dogal tëj école yëpp yi bootu ci groupe boobule, ndax dañoo gis ni ay pression yu bàyyeekoo biti réew yu tegu woon la ci kaw président de la République ba woon Macky Sall, te mënu ca woon dara. Ñoom ñu jàpp ni loolu teguwul ci benn yoon, ndax groupe scolaire bi mi ngi doon wàccoo ak lépp ci wàllum yoon ak wàllum administration. Ñu gis ni indiloon na jafe-jafe élèves yi nekkoon ci groupe scolaire boobu lu toll ci 3500 ña fa doon jàngale ak ñëpp ñi doon liggéey ak ñoom. Moom nag di président conseil d'administration bi ne itam dañoo nangu woon seen benn terrain fële ca Diamniadio te ñu waroon fa amal ab campus éducatif bu bees. Mu ne mi ngi sàkku ci njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, mu def kenn kéem kàttanam ba ñu delloo groupe Yavuz Selim seenub àq, ndax ñu ngi fàttaliku ni ba jafe-jafe yi amoon, muy moom ak jëwriñ bu njëkk bi jamono ji di Ousmane Sonko, soloon nañu seen dàll ngir bokk ak ñoom waa groupe Yavuz Selim naqar boobule. Mu di kon ab lettre bu ñu jagleel président de la République Bassirou Diomaye Faye ci kaabu groupe scolaire Yavuz Selim. Fii la ñuy yem ci xibaaru timis yi. Sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti, incha Allah, 20h di ngeen ànd ak Chérif Diop ci xibaar yi en français. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen fanaan jàmm, ngeen des ak programme yu TFM. Jërë ngeen jëf.